Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mee ñu tawfiqu àdduna ak alaxira, di dolli di sant mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw ngir jàllale séminaire yu mel nii, di ci sonn, di ci def seeni temps ak seeni yitte. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala taxaw leen te fay leen ngeen di fay. Niki noonu machaayix yi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawee, Cheikh Fadel, Cheikh Mouhammad, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala aar leen te sàmm leen te musal leen ci bépp ay ak bépp pexeb noon. Di ñaanal suñu machaayix yi, machaayix ahlu sunna yépp, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala sàmm leen te aar leen te musal leen ci li nga xamante ni moom mooy pexe noonu. Ñu dellusiwaat ci suñu mbind muy xaatimatu munaajaat yi, ci lu ñu cërale mooy ci yenn ëppali yi nga xam ni dafa am ci yoon wi. Téere bi nag téere la boo xam ni lu tax ñu tànn ko, ndax li ngay dégg yépp comme niñ ko waxee, diw mooy Yàlla, li ngay dégg ay ëppal ci yoon bi yépp, ay kilifa ci ñoom di ko wax. Léeg-léeg nga dégg ku ne, léeg-léeg nga dégg ku ne diw mooy Yàlla, léeg-léeg nga dégg ku ne diw moo sut yonente yi, wala sëriñ bi du moromu malaaka yi, moo raw malaaka yi, moo leen sut, wala sëriñ yi moo raw saxaaba yi, wala yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne sëriñ bi taxaw ne ma romb leen dem ci sëriñ bi, wala sëriñ bi du nit comme ni nga koy déggee, wala man jarul may dem Makka, su ma demee dëkk ba ca Bawar rek doy na. Loolu yëpp ña koy wax fii lañ ko wekk, ci téere bii lañ ko wekk, ci téere bii lañ ko wekk. Loolu moom moo tax ñu ne nañ ko tànn. Ñun nag la mu wax ci téere bi loolu rek la ñuy firi, loolu rek la ñuy firi. Luñ ci dolli mooy dañ koy tontu solo alquran ak sunna, leeral ko, indi lu wër ci alquran ak sunna. Koo xam ne tamit gis na ni waxul loolu wala dañ koo sosal, na ñëw rek ne ñu ni ngeen ko firee fii du nii, nee la, wala mu daal di ñuy tontu ci xam-xam. Amaa yenn yi moom duñ ko gëstu. Ku pare pour tontu ci xam-xam rek, bismillah. Cheikh bi moom muy wax, mu continuer di wax ci ñaari page yi ñu wàccee, mu ne tursi anil mawti baqaaullahi abqaani llahu li wajhillahi. Mu ne borom bi fegal na ma aw dee, daf ma fegal dee. Comme mu ngi ci logique bi moom du dee, maanaam ci logique boobu la nekk ba tey. Mu ne moom du dee, mu ne dàq na ci man dee. Comme boo xoolee lii da ko répété répété waat ko, répété waat ko, répété waat ko, mooy moom du dee. Lu mu njëkk a wax fële ci bayti yee, lam yanxu zaati jaalibu niiraani, wala fu mu waxee mu ne naxan nufuusa siwaaya, maanaam dee jublu na bakkani ba mu des moom. Comme loolu lay ñëwaat rek di dëggal di firndeel. Comme ñenn ñi nga xam ne dañ koy layalee naan noo mbindam la wax, loolu moom yaakaar naa ni ku gëstu woon, bu ñu gëstoo bu baax mbind yi rek dinañ ko xam, ndax dafa taakiid, da koo gën a dëgëral. Waxu ko benn yoon de, mais da koy gën a dëgëral, da koy répété di ko répété. Te bayti yi jàll nufuusa la wax mu leer, muy ay bakkan.
Te nee nañ leen ci arab amul kenn ku namm ay mbind wax bakkan, loolu amul ci làkk arab. Loolu soo leen ko waxee rek mooy da ngeen ne jiiñ seen sëriñ déggul arab te mënul wax, ndax amul kenn ku mun wax koo xam ni mën na wax waxam leer mu dégg arab bëgg a wax samay mbind du dee mu utiliser nafs nufuus, déedéet. Loolu leeral nañ ko dars bi jàll. Mu koy dëgëral mu ne tursi anil mawti baqaaullahi abqaanillaahu li wajhillaahi. Dee moom Yàlla daf ma ko fegal, waaw, fekk Yàllaa ngi des daf ma koo fegal, Yàlla moo ma desloo ngir jëmmi Yàlla, abqaanillaahu li wajhillaahi. Mu ne kafaanil baaqil mamaata sarmada, mu ne fexel na ma te tëyal na ma ab dee ba sax dàq, waaw, ba sax dàq ba abadan sarmada. Comme lii leer na ba tey mu ngi ci logique moom du dee, mu ngi ci logique boobu. Kafaanil baaqil mamaata sarmada, fegal na ma aw dee, du ma dee abadan. Naam, mu ne wabi baqaa'i yasurru ahmada, ci des bi may des sax bañ a dee, kii di Muhammad Ahmada moom loolu da ciy bëgg, da ciy kontaan, da ciy kontaan. Lu njëkk mooy dàq mu dàq ni du dee ci bayti yi, loolu leeral nañ ko ci dars bi passé. Dafa wuuteeg alquran ak sunna, te alquran la ñuy gëm, weddi lu wuuteeg alquran ak sunna. Yàlla nee na kullu nafsin dhaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu, amul kenn kuy des. Yàlla gën ko leeral mu ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, foo leen mënta nekk dee da leen di dab, doote da ngeen nekk ci ay pale yoo xam ne ci kaw asamaan lañ ko tabax. Yàlla waxaan ni kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf da ngay faatu, wa yabqa wajhu rabbika, sa borom kese mooy des. Comme Yàlla exception ci moom kese la ko def ni du dee. Comme cheikh bi ba léegi mu ngi ci logique boobu, logique moom du dee. Mu ne wabi baqaa'i yasurru ahmada, te sama des bañ a dee boobu yonente bi da ciy kontaan. Laa yonente bi du kontaan ci loo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna. Yonente bi du kontaan ci lu wuuteeg alquran ak sunna, ndax du ma dee damay des, ñëppay dee ba mu des man. Yonente bi mënul kontaan ci loolu, parce que loolu daa wuuteeg alquran ak sunna. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni ñëpp dañuy dee, parce que loolu la alquran indi, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi. Mu ne Yàlla mu ne afa in mitta fa humul xaalidun, ndax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo faatoo ñoom dinañ des, ndax yow boo faatoo est-ce que am na kuy des sa ginnaaw ku dul faatu? Lii alquran la, alquran la bu leer. Naam, mu continuer mu ne nafaani walam yadurruni, daf may jëriñ rek te loruma, moom Yàlla loruma. Wala yadurruni kulli alayhi awwala, te duma lor ndax lépp ci moom laa ko delloo. Mu ne nafaani te duma lor, la shakka ni loru na comme niñ ko waxee, mooy noon yi maanaam sonal nañ ko luy tolloog ay fanweeri at ak lu teg, la shakka ni loolu lor la. Mu ne wala yadurruni, duma lor, kulli alayhi awala, sama lépp ci moom laa ko delloo. Lii moom tawxid la, sama lépp moom laa ko delloo, lii tawxid la, waaye nag la ko jiitu moom wallahu almustaan. Mu ne tursi anil amraadi wal mamaati, gis nga mu ne fegal na ma feebar ak dee. Gis nga mu ngi répété dee rek, mu ngi répété moom dee moom du ko def. Comme fii gën na leer, muy taakiid ne moom du dee. Comme yéen ñii di wax ni ay mbind la, bayti bii ñëwaat di ko dëgëral, tursi anil amraadi wal mamaati. Gis nga dafa ne fegal na ma feebar ak dee. Gis nga te xam nañ ni feebar, nit buy dee la plupart ci feebar lay jaar. Nit buy dee la plupart day jaar ci feebar doog a dee. Moo tax gis nga moom dafa jokkale ñaari, mu ne tursi anil amraadi wal mamaati, fegal na ma li nga xamante ni moom mooy feebar aw ak dee, ak dee maanaam duma dee. Comme lii leer na. Comme ba tey mu ngi ci logique boobu.
Comme lu koy tontu ni du dee moom mooy aay yi nga xam ne wax nañ ko ci luy dëggal ni ku nekk day luy leer, aay yuy leeral ni ku nekk day faatu. Waaye nee na tamit du feebar. Loolu tamit dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy texte yi. Boroom xam-xam yi nee nañu képp kuy dund, dundam bi laa shakk na ci feebar, ndax ay adilla yu leer la moo ñëw ci alquran ak sunna. Bokk na ci lu ñëw ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Abbas nee na ihtajama nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa muhrim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gàjju fekk dafa feebar, fekk dafa armal, fekk mu ngi ci aj. Te gàjju duñ ko def lu dul ci génnee deret boo xam ni feebar la, deret bu feebar bu nekk ci biir yaram. Te loolu ñëpp ko am, te loolu médecins yi ñëpp ko saxal, ñëpp ko saxal. Naam, comme amul benn nit buy dund lu dul dina feebar. Ñaareel bi luy wone ni doomu aadama du mën a mucc ci feebar moom mooy li nga xamante ni moom mooy ahadis yuy ñëw di wone ni nit ki na faju, di wone nit ki na faju. Bokk na ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisu Abi Hurayra, xadis bi nga xam ne Buxaari génnee na ko, mu ne maa anzala allahu daa an illa anzala lahu shifa. Yàlla du wàccee ab feebar lu dul da ko wàcceel lu koy faj. Yàlla du wàccee ab feebar lu dul da ko wàccee lu ko dafa wàccee lu koy saafara. Xadisu Abi Hurayra, xadis Buxaari. Beneen mooy xadisu Jaabir. Jaabir mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na li kulli daa in dawa fa iza usiba dawaun addaa bari'a bi iznillah. Xadis Muslim. Mu ne bépp jàngoro daa am lu koy faj. Waaw, luy faj nag bu fekkee dafa laale ak feebar bi day wër ci kàttanu Yàlla. Beneen bi yonent sallallahu alayhi wasallam wax mu ne fil jannati fil habati sawda shifaun li kulli daa'in illa saam. Mu ne habatu sawda kat day faj bépp lor, bépp feebar ba mu des feebaru dee. Habatu sawda day faj bépp feebar ba mu des feebaru dee. Comme yenn boroom xam-xam yi nee nañ aaya yi wala xadiis yi nga xam ne day diggal nit ñi ñu faju, comme xadiis yooyu dafa làmboo ni la shakka doomu aadama mënul dund te du làmboo ak feebar. Yeneen mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam tamit digle yu mu digle mocc, te mocc duñ ko def lu dul ku feebar. Mocc duñ ko defal lu dul ku feebar. Naam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadiisu Awf Ibnu Malik mu ne kunna narqi fi ljahiliya fa qulna ya rasulallah kayfa tara dhalika fa qaala i'rudu an alayya ruqaakum la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirk. Mu ne dañ daan mocc ci jaahiliya, jamonoy jaahiliya. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo gisee mocc, ku feebar ñu mocc ko? Mu ne wal leen ma seeni mocc, wax leen ma seeni mocc lan la, loo leen di wax. Mu ne amul problème ngeen mocc bu fekkee amul ay kàddu shirk, ndax jamonoy jaahiliya seen mocc yi dañ daan tudd ay turu seytaan. Mu ne bu fekkee mocc bi amul kàddu shirk, Yàlla ngeen ci woo, ci moom ngeen di dellu, loolu lu wër la. Comme mocc duñ ko defal lu dul ku feebar. Beneen bi mooy tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay muslu ci feebar, dafay muslu ci feebar. Ci xadis mu ne allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi'il asqaam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci feebar mu tudd yi yëpp ay xeetu feebar la. Xadis Ibnu Hibbaan ak Alxaakim wa kadhalika Abu Nuaym, muy xadis bu wër, boroom xam-xam yi nangu. Comme Yonent sallallahu alayhi wasallam bu joxee ñaan muslu ci feebar la shakka ni boroom xam ne feebar parce que day dal doomu aadama bu nekk. Beneen bi mooy yonente yi sax feebar nañ, yonente yi sax feebar nañ, te yonente yi saxal nañ ni saxal nañ seen làmmiñ, sax na ci seen làmmiñ ni ñoom dañuy feebar. Lu si njëkk ci loolu moom mooy Ibrahim. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi nettali ci Ibrahim, bokk na Bokk na ci ay ñaanu Ibrahim wala ay waxu Ibrahim: walladi yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yashfiin. Yàlla bi nga xam ni moo ma lelal, moo ma nàndal, te su ma feebaree moo may faj, te su ma feebaree moo may faj. Beneen bi mooy Ayub, ab yonente Yàlla la, feebar dal na ko. Ayub yonente Yàlla la, feebar dal na ko. Mu ne wa Ayuba isnaada rabbahu anni massaniya dur wa anta arhamur rahimin. Mu ne Ayub dafa woo borom bi, mu ne sama borom, man de feebar naa, te yow yaay borom yërmande bu yaatu bi. Ñëw na ci xadis ni moom Ayub feebar bi mat na 28 ans wala 27 ans, ci xadis bi nga xam ne Abu Ya'la génne na ko, Ibn Hibban, al-Hakim wa kadhalika Abu Nu'aym. Comme loolu noonu comme feebar ci adilla yii nii la boroom xam-xam yi sukkandiku ne nit ku nekk day feebar, feebar da koy dal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feebar na feebar boo xam dañ ko njibar, sallallahu alayhi wa sallam mu feebar ba xamatul lan lay wax, day def dara foog ni def na ko, fekk defu ko. Naam, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku réere ni ba muy faatu dafa feebar ba buy dem jàkka saxaaba yi ñoo koy lëng, saxaaba yi ñoo ko doon lëng. Comme ci lii dalil la buy wane ni nit ku nekk day feebar. Te beneen bi mooy réalité wane na ni képp ku dund di nga feebar. Ginnaaw adilla yi ci aaya ak alquran, réalité moo ñëw dëggal loolu, ku dund da ngay feebar. Beneen bi mooy moom sëriñ bi ña bokk ci yoon bi ñoo nettali ni feebaru peste moo ko rey, feebaru peste moo ko rey. Comme la chaque ni feebar na. Naam, mu continuer muy dem, mu ne tursi anil amraadi wal mamaat, fegal na ma feebar ak dee. Mu ne baqaau aasim, mu ne baqaau aasimi min ash-shammaat, man de damay des di mucc ci ay ŋàññi ak i xas. Maanaam man kenn du ma ŋàññi, kenn du ma xas, kenn du ma ŋàññi, kenn du ma xas. Loolu moom dañuy bàyyi gaay rek ñu àtte, ñuy déglu ñu àtte. Comme lépp tagg sa bopp la rek, man la, man la, man la, parce que ay déewante la, ay déewante la, dañuy ñëw seen nopp di leen wax, ñoom bu ñu yeewoo ñu jiiñ ko Yàlla, du ñu jéem a xool ba xam jinne la wala lan la. Te lu ci bëri jinne la, parce que day wuuteeg alquran ak sunna, ndax ñoom dañ daan jàng xam-xam yu ñuul, dañoo amoon xam-xam yu ñuul yoo xam ne dañ koy jàng, te xam-xam bu ñuul doo ko jàng lu dul da ngay jëfandikoo ay jinne. Mu continuer mu ne allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni bil amini fiihi wa bil kitaabi wa bil amini. Mu ne Yàlla xamal na ma, maanaam ci luñ ko dee noonu mu jàpp ni Yàlla la. Mu ne dee nañ ko ne ko day wommat, da koy wommat jëmale ko ci moom, da koy wommat indi ko ci moom, maanaam day xëcc indi ci moom, day ñoddi indi ci moom. Lan lay ñoddi indi ci moom? Mu ne albayta rafian biyal mardiya. Albayta moom mooy kaaba gi, rafian da koo yëkkati, biyal mardiya te daf may gërëm. Mun na am kaaba gi la namm da koy gërëm, mun na am borom bi la namm da koy gërëm. Am na ñenn seen firikat yi ñu ne ak murit yu mu gërëm, ak murit yi nga xam ne dañ koo gëm da leen di gërëm. Naam, comme fii nii moom cheikh bi comme nee na néegu Yàlla bi di kaaba gi, allamani bi qawdihi ilayya, Yàlla da koo xamal ne ko da koy wommat indi ko ci moom, jëlee ko Makka indi ko ci moom. Comme fii leer na, dafa ne ci moom. Am na ñoo xam ne nee nañu déedéet, waxul ni day jël kaaba gi yóbbu ko dëkk ba, waaye benn garab la ba ca aljanna. Kuy wax benn garab ba ca aljanna, kaaba bu ñu yóbbu garab ba ca aljanna, dina wax ilayya ci man. Comme fii waxul kaaba ba ca aljanna, waxul garab ba ca aljanna, dafa ne ilayya ci man, ilayya. Xëy na darura shi'riya bi moo tax mu yokk alif muy ilayya, mais dafa ne allamani bi qawdihi ilayya, xamal na ma ñoddi bu muy ñoddi kaaba gi, indi bu muy indi kaaba gi ci man. Albayta rafian biyal mardiya. Mu ne laa shakka fii kawni bil amini, kaaba gi maa ngi ci ak yonente bi, wa bil kitaabi ak alquran, wal amini ak Jibril. Wala aminu bu njëkk bi mën na nekk Jibril, ñaareelu amin bi nekk yonente bi. Waaw, mu ne Yàlla yëkkati na, wommat na kaaba gi indi ko ci man fa ma nekk, te biir kaaba gi maa ngi ci man ak Jibril ak téere bi, ak téere bi di alquran, ak lii nga xamante ni moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, ñu taxaw fii, nee na kaaba gi lañu indi ci moom. Alquran lu ñu xamal ni mooy kaaba gi Makka la nekk. Alquran loolu la ñu jàngal, alquran loolu la ñu xamal, te loolu mooy li nga xamante ni tamit wax dëgg fa Yàlla moom la ñuy gëm, te amuñu benn preuve ci histoire buy wane ni kaaba gi tuxu na dem ci moom. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran mu ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil aalamin. Néeg bii di kaaba gi ñu tegal nit ñi pour ñu fay jublu, mu ne mooy bu nekk Makka, mooy bu nekk Makka, mu nekk lu barkeel, mu nekk lu barkeel. Tey moom nee na kaaba gi dañ koo toxal indi ko ci moom. Lu njëkk mooy amul fenn fu ñu bindee ci histoire Makka saoudien yi bind ni kaaba gi am na benn jamono wala benn moment boo xam ni gisatuñu kaaba gi. Loolu amul ci histoire saoudien yi, amul benn yoon buñ ko bind foofu. Ñaareel bi tamit ci histoire Sénégal amul benn yoon bu ñu bind ni kaaba gi kat ba nekkoon Màkka mus nañ ko gis Bawol, gis nañ ko Bawol. Loolu benn la. Ñaareel bi, bu fekkee kaaba gi bi nga xam ne moom la Yàlla def ne nit ñi fa la ñuy jublu, ne nañ fa jublu, mu nekk lu leer. Am benn jamono kaaba gi tuxu. Léegi jamono jooju ña daan julli fan la ñuy jublu? Comme Yàlla dafa bëgg a wax ni Yàlla njuuy na leen, Yàlla mu ne leen jublu leen ci kaaba gi. Léegi ñoom ñu ngi julli jublu ci kaaba gi, waaye kaaba gi newu fa, kaaba gi déplacé wu na. Ñooñu fan la ñuy julli, fan la ñuy jublu? Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee nañ leen du contradiction, Yàlla du naxe, Yàlla du wax waxeet, Yàlla du njuuj, déedéet. Yàlla bu waxee waxam benn la. Wa'dallahi xaqa wa man asdaqu min Allahi xadiitha wa man asdaqu min Allahi qiila. Amul ku gën a dëggu wax bu Yàlla. Yàlla mënuñu wax jublu leen kaaba gi, jublu leen kaaba gi, benn jamono mu yóbbu ko feneen, te nit ñi jamono bu ne dañuy julli. Léeg-léeg am ko ne la déedéet, kaaba gi ba muy dem boobu nekkul jamonoy waxtu julli. Ñu ne leen déedéet, amul benn jamono, amul benn jamono lu dul ni am na ñuy julli. Loolu mënul nekk. Ku julliwul tiisubaar Sénégal, amaana sa tiisubaar yow Sénégal julli nga ko pare, yow julli nga sa gee ba pare, mais amaana Japon ñoom julleeguñu gee wala julleeguñu tiisubaar wala julleeguñu tàkkusaan. Amaana Indonésie ñoom julleeguñu tàkkusaan, julleeguñu timis wala julleeguñu gee. Comme amul benn waxtu lu dul, amul benn waxtu lu dul am na ñuy jublu ci kaaba gi di julli. Bu dul farata di naafila wala qiyaamul layli, jug guddi di julli, te farata ak naafila yépp booy julli kaaba ngay jublu. Comme nee na, comme jamono jooju laaj bi mooy kaaba gi bu déplacé woo, ña daan julli ñoom fan la ñuy jublu? Tayib, comme loolu warul, saxul ci alquran, saxul ci sunna, réalité aussi wanewu ko, amul. Léegi nag la leen di dese mooy ñëw kaaba gi indi buñ ko indi ci moom baatin la, baatin la, mënoo leen koo comprendre. Kaaba gaa ngi Makka, mais ñëw na baatin ma quoi, ñëw na baatin ma. Comme lu ñëw du kaaba gi, comme la ñëw du kaaba gi. Bu fekkee kaaba gi kay ñu ngi koy gis déplacé wul, ngeen ne ñëw na baatin ma, comme la ñëw ci yéen wala la ñëw ci sëriñ bi, non du kaaba gi, xool leen leneen, mais du moom. Comme da ngay gis ni wax yi wax dëgg fa Yàlla xel sax da koy dàq, waxuma la ak texte, xel da koy dàq, waxuma la ak li nga xamante ni moom mooy texte.
Yàlla ñu Yàlla musal, wallahu almustaan. Mu ne mallakani al aminu wal aminu kitaaba baaqin jaani taaminu. Mu ne daf maa moomale, al aminu mooy Jibril, wal aminu mooy yonente bi, kitaaba baaqin jaani taaminu, téere alquran, téere buy des boo xam ni dama ci am sécurité, daf ma indil ab taamin, moom mooy kóolute. Mu ne xaatimatu munaajaat yi, lii mooy sama déewante bu mujj, bil xatti haada, ci yi rëdd wala yi bind alxatt, jaalani llahu tabaraka wa taala, Yàlla def na ma wala mu def ma Abdullahi, moom mooy jaamam, wa xalilan ak soppeem, wa xabiban lahu, wa xalilan, alxalil moom mooy soppe boo xam ne moo gën a foor. Te fii erreur la, waayo xalil mooy waayo, wa xalilan ab waay, te lii sunna da koo dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na law kuntu muttaxidan xalilan la taxastu Ibrahima xalila, walakin saaxibukum xalilullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy waayu Yàlla ak yonente Yàlla Ibrahim, waaye saxul ci keneen ni moom waayu Yàlla la. Wa xabiban lahu, soppeem, zahiran ci zahir, wa baatin ak baatin, wa jaaran ak dëkkandoowam lahu, waaw, àndandoo wala dëkkandoowam. La shakk lii tamit njuumte la, Yàlla amul kenn, amul dëkkandoo, Yàlla amul dëkkandoo. Même bu fekkee da cee namm ni sax dafa jege Yàlla wala yooyu, déedéet, baat bi kenn du ko utiliser ci Yàlla, ndax Yàlla fa mu nekk kenn du fa àgg. Sabbih isma rabbikal a'la, sabbaalal sa turu borom bu kawe bi, ñu ne moo gën a kawe lépp, mu nga ca kaw juróom-ñaareelu asamaan, ca kaw arash, foo xam ni amul kenn ku fa am accès bay di dëkk ak moom. Mu ne wa xadiman, mu nekk kuy liggéeyal ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam taala wa sallam, wallahu ala ma naqulu wakil. Comme fii la bayt yi jeexe, fii la bayt yi jeexe, fii la bayt yi jeexe ci yu mu wax ni ci lii, ci nusxa bi, maanaam ci copie bii ñu yor. Mais nag am na beneen copie boo xam ni tamit am na lum ci dolli, dinañ ko xool bu fekkee am nañ ko ñu indi ko. Su loolu amul ñu àggali tamit am na lu mu indi ci mbind, nekkul ci way, waaye am na xaatimatu munaajaat yi boo xam ne ci mbind la, maanaam dañ ko bind, nekkul ay way. Foofu tamit am na yeneen wax yu mu fa wax, comme jotaay bii di ñëw loolu la ñuy àggali. Ñu fàttali ni wax bu mu wax tamit du dee, mu répété ko répété ko. Luñ ciy dolli mooy nañ ñu wax kañu suul ca dëkk ba kan la, ke nit ñi di dem di ziyaar, kooku kan la. Naam, bàmmeel ba ka fa tëdd kan la. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.